Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo beeg ziar.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci koo xam ni dafa yëg ni amoon na liggéey, waaye liggéey ba dafa jeex wala liggéey ba di waaj jeex, mu bëgg ñu renouveler ko contrat wam, wala mu nekk toog di bëgg beneen contrat bu bees. Am na benn aaya bu nekk ci suuraat numéro 57, mooy dernière ligne bi ci suuraat 57, mooy suuratu Hadiid. Baat bi, baat yi ca mujj, moom lay jël di ko jàng, def ko mu nekk zikkaram, mu di ko jàng 350, mooy 350 fois, def ko mu nekk zikkaram bis bu nekk. Su ko mënee bu jàng ko, su koy def, incha Allahu taala, balaa yàgg sunu boroom jox ko lu mu jàpp, Xaaji Babacar, ba nga xamante ni du réccu li contrat am doon bëgg a jeex ci kàttanu Yàlla. La muy jàng mooy lan? Wa anna al fadla bi yadillah yuti man yasha wallahu dul fadlil azim. Wa anna al fadla bi yadillah yuti man yasha wallahu dul fadlil azim. Loolu lay jàng ci lim bi ma wax 350 fois par jour, incha Allah, Haj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor ci yóbbal bi.